Amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Moom La Soleil yéene kaay ne ma verdict ba ci diggante Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf day wadd na démb. Cour d'appel nag daal dinay xamle ni la ñu joxe woon ci àtte bu njëkk ba moom la daal di dëggal. 2 atu kaso yoo xam ni Barthélémy Dias 6 weer la cay tëdd, maanaam 2 at yu ànd ak sursis. Walf Quotidien ne nëgg sërëx gaa ngoog la nar a sànq Barthélémy Dias ma ngoog. Walf Quotidien ne ndax mandat député bii moom Barthélémy Dias dina ko ñàkk. Tribune yéene kaay ne mandat bu député ba ak bu maire bi yëpp mi ngi mel ni nen boo teg ci 100 étage nag cetal ko. Soo moytul nag ñàkki mandat moom la Barthélémy Dias di mujjee, ndax cour d'appel bu Ndakaaru dafa daal di dëggal jugement ba nga xam ne njëkkoon nañ ko def ci coowal Ndiaga Diouf la. Moom maire bu Ndakaar saa si tembe di Barthélémy Dias, la daloon Khalifa mbaat da koy bëgg dal. Moom daaw da miin ci Sud Quotidien ne déet, coowal Barthélémy Dias ak bu Khalifa Ababacar Sall mi am na tuuti waroo de, ndax nag article ya nga xam ne moo tax ñu révoqué Khalifa Ababacar Sall mën nañ koo nag bañ a jëfandikoo ngir Barthélémy Dias mi. Professeur Ndiack Fall, spécialiste droit pénal, ci yéenekaay bi ne tant que nag condamnation yi définitive, maanaam jeex tàkk, moom Barthélémy Dias mi mëneesul nangu ay mandaam. L'Observateur ne dem na ca pourvoi en cassation moom Barthélémy Dias. Source aane moo tax Barthélémy Dias mi ngi ci sursis. Moom professeur Ndiack Fall ci Critique yéenekaay ne ndax nag pourvoi en cassation bi day takkal lépp loo xam ni mënees na ko tegoon Barthélémy Dias. Le Témoin yéene kaay ne Cour suprême de bu ci gaawul wax daal di bare nag la nga xam ni cour d'appel bu Ndakaaru daal dina koy dëggal, moom Barthélémy Dias dina ñàkk mandat bu député ak bu maire bu Ndakaaru. Alerte yéene kaay ne njeexal ci wàllu politique bu ñu anticiper lool lañ nar a gis ci Barthélémy Dias mi. Tribune yéene kaay ne mbaa jaan ba mattoon Khalifa Ababacar Sall day bëgg a matt Barthélémy Dias. L'info yéene kaay ne la daloon Khalifa Ababacar Sall mooy dal Barthélémy Dias boo moywul. Bés bi yéene kaay ne na mu méngoo sax dafa daal di ëpp te fa ñu niroo mi ngi nii. Maire bu Ndakaaru ku ci nekk fa nga nekkoon, député ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk fa nga nekkoon. Waxub révocation waaye tam dem ba mënoo bokk ci élection ci réew mi boo moytul mën na caa am. Lii ko di jéene Barthélémy Dias day saa si tembe siisam ku mu toog dafa daal di cate lool, te ku cate nag da ngay yomb ba ma. Laas yéene kaay ne ay mandat Barthélémy Dias day la nekk ci yoonu ñàkk. Moom Barthélémy Dias ci 24 heures yéene kaay ne mani la siis bii nga xam ne askan wee ma fi teg di mairie bu Ndakaaru ak beneen siis bi nga xam ne askan wee ma fa teg di Assemblée nationale, pareew ma sax ngir jóg fa. Bart ne lii nga xam ne dogal nañ ko ni ki démb ci tribunal te cour d'appel daal di koy def, waxuñu fa benn yoon droit, wàllu politique daal la ñu daal di attee. Barthélémy Dias ne kenn mësta am preuve ne maa faat Ndiaga Diouf te kenn du ca mës a andi ay preuve. Maître Khoureychi Ba ne loo ci mënti déggit, dogal bii nga xam ne daal dinañ koy jël ci atte Barthélémy Dias mi, faaw ñu yóbbu ko nag ca pourvoi en cassation, ndax nag foofee la mérito nekk. Yéene kaay bi ne ma te foofu yëpp bu tawee moom Barthélémy Dias day mën naa song na cour de justice bu CEDEAO ngir xool nag lan lan koy attee ci coowal Ndiaga Diouf lii. Tribune yéene kaay ne boobu day mën ngeen jàpp ne ay siisam moom Barthélémy Dias di bu maire ak bu député ma nga yëngu. Barthélémy Dias ci Vox Populi ne te lay dëgg di dëgg bay dëgg moom moo di kenn mënumaa génnee ci maire bi. Coow li la muy bari bari, maire bi bokk ci de, ndax nag du ab crime. Ci Assemblée nationale kay foofee la combat na la am. Te ba nii wax ji li muy bari bari it, Barthélémy Dias ne kenn mënta wax nag naka ak ci ban arme laa faatee Ndiaga Diouf. Barthélémy ne bu nekkoon ni maa ngi ak président Macky Sall saa si tembe, procès bii du mës a am ci àdduna. Moom Aminata Touré it ma nga nar a yëngal nguuru président Macky Sall mii. Mouvement des engagés du Sénégal day daal dinañuy attaqué di sàkku ci Aminata Touré nag mu daal di défier président Macky Sall mii 2024. Yéen kaay bi dee média bi xamal ma ni am na benn l'enquête bu ñu def ci Ndakaaru te xamle na ni ay risques yoo xam ne ci wàllu politique lay bàyyeekoo mën na suuxal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali, maar day taali. Moom Tribune yéen kaay laaj ma am na 10 commandement yi nga xam ni président Macky Sall day waxoon na ko ci tali bi, ndax saa si tembe daal ñu ngi faati bakkan. Las yéen kaay ne ma réew mi pëcc xoode diggante président de la République ak primature, kan mooy gérer lan? Laaj ba daal dinay sampu. Le Quotidien daal di koy xamal ni CNLS ak MCA daal dina ñuy dellu ca primature, loolu leer na. Walf Quotidien ne terewul day xiiroo geeg ŋaayoo gi daal dinay tàmbali gannaaw bi nga xam ni président Macky Sall daal dinay taxawal gouvernement gu yees. Yéeni kaay bi ne ma xëccoo bi daal dinay tàmbali daar daar, werante geeg teesante gi tàmbali daar daar. Les Échos yéeni kaay jox kàddu Doudou Wade muy xam le ni loo ci mënti déggit Oulimata Sarr mi nga xam ni président Macky Sall fal na ko, Sénégal ci war a tàccu de, ndax fal wi gën mi ngi nii. Booba Assemblée nationale, Les Échos yéeni kaay dama président ba day diisoo la gis ñu daal di koy teg ca place su teesante nag, ndax daal saa si tembe Assemblée nationale mi ngi bëgg a xar ñaar. Yéeni kaay bi xamal ma ni député yu yeewu yi ak yu wàllu yi, gannaaw bi nga xam ni Amadou Mame Diop dugg na di président Assemblée nationale, kenn ci ñoom jógul jox ko wor ma, ndax ñoom xamle woon nañ ne jàppe wuñ ko benn yoon président. Sud Quotidien daal di may xamal ne session extraordinaire bu njëkk ci Assemblée nationale daal dinay jeex, 14 président bu commission daal dinañ leen di taxawal. L'Enquête Quotidien ne boobu day président Macky Sall ma ngay wër boppam, ma ngay wërit nan la war a waxee. Moom président Macky Sall mi ngi làmbaatu boobaak léegi ay taskatu xibaar, te ba nii président Macky Sall na gisagul ka gën ci moom ngir Mën a wax boobu réew maa ngi jëx-jëxi impôt domaine soobu nañ ci grève. Las yéene kaay ne ma ca Jurbel askan wu bari ñu ngi ci biir ndox saa si tembe te kenn waxu ci, yeyuñ ci, yàbbiwuñ ci. Lii ko di jeene à partir de vendredi bii contrôleur aérien yi ñi ngi ci grève. Las yéene kaay ne ma batalo Joola ren jii mëne su ko fàttaliku ndax nag ñàkk gu metti goo xam ne mi ngi tongal réewum Sénégal. Walf Quotidien ne saa si tembe kër yi nekk ci suuxandi ndax njëkk yu seer yoo xam ne mi ngi tongal askanu réewum Sénégal nar leen faagaagal. Tribune yéene kaay ne boole kook ay drame di ñu bëgg jeexal. Benn xale bu am 3 at moo daanu ci woto papam daal di faatu. Libération yéene kaay daal di may xamal ne ab suspect daal dinañ koy jàpp ci coowal Aminata Touré bi nga xam ne dañ ko faatoon ca Kolda. Kenn koo xam ne jege ñaale Aminata mii lañ ci daal di jàpp te téléphone am ba nga xam ni daal dinay borne moo ko daal di feeñal. Am na keneen koo xam ni bokk na ci coow li te gendarmerie ñi ngi teg ci moomu gët. Libération ne ma autopsie bi daal dinay wane ne Aminata mii dañu koo assommé laataa ñuy jël ab mbir moo xam ni dafa daal di ñaw daal di ko ciy jam. Jam boobee moo ko mujj faat mu ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am, mbokk yi, nañu yendoog jàmm.